Nan nga mën a def pour xam ne góor gu faible nga? Première chose mooy góor gi nga xam ne dafa yoroon soxna, bàyyi ko, war ko jëlaat. Sama càmmiñ, góor gu faible nga. Góor goo xam ne dafa naan la baal ma àq ci erreur yoo xam ne jabaram a ko def, góor gu faible nga. Góor guy gis jabaram di waxtaan ak yeneen góor, kooku doo góor gu faible rek, waaye góor gu yàqu nga. Góor guy jéem a jënd jigéen ak alal, xamal ni góor gu faible nga. Su dee nag lépp loo xam ne wax naa ko fii nga gis ci sa bopp, xamal ni dañ la war a dimbali, ndaxte kat ku jigéen ki dina la jël def na ni balu tengs, bu boobaa dina metti lool. Góor guy jël xaalis bu bari di ko jox copinam pour mu toog ci wetam rek, góor gu faible nga. Mooy ngay jël salaire di ko jox jigéen, di ko jox sa copine pour mu toog ci sa wet, góor gu faible nga. Sama càmmiñ, nan nga mënee jox jigéen xaalis pour mu toog ci sa wet? Waa bis boo amatul xaalis boobu, nan lay def? Ndax dina toog? Gis nga, góor su fekkee ne jabaram nekkul ci dëgg te mënu ko corriger, xoolal, góor gu faible nga, doo góor. Su ma ko corriger dafay mer te mu di ma am yu may def yu seswaan. Sama càmmiñ, xamal ni yàqu nga, ndax kookoo lay def lu musiba. Ngay góor di kilifa ci sa kër te mënoo wax déedéet, xoolal, xamal ni kon góor gu yàqu nga, problème rek ngay dëkkee. Góor guy bañ jigéen di ko rejeté, xoolal, yàqu nga xeet. Góor jigéen bañ nga proposé ko pour nekk ak moom mu bañ, waroo sax def sikki sàkka, bañ na, bàyyi ko mu dem, jeex na. Boo ci insister, yàqu ngay def. Lii nag dama ko wax ndax yenn ci ñi yéen yi, yéen góor ñi, problème yi ci yéen la, moo tax ngeen di dëkk ci ay tooxi doona rek. Ma leen di ñaan, yéen samay soppe, ngeen di partager, di aimer, di abonné ngir suñu jigéen ñi mën a soppeeku.